Déggee ak ñeneen duñ ko déggee, ñun ñëpp ko déggandoo. On sait pas qui a porté plainte, lan moo tax ñu convoqué ko. Mais dama am ñoo xam ne dégg naa ñu wax ñi ne Kairé li mu wax moom lañ ko woowee. Déedéet, parce que ñoom boobu bu fekkente ne sax c'est avéré li Kairé wax, bu dee ne c'est avéré, kooku amnistie effacé na ko, on est bien d'accord. Léegi nag lii lu bees la, mais ñun xamuñu lan la. Amaanaa sax moom moo porté plainte, ñu woo ko mu ñëw pour xam ndax day confirmer plainte bi wala da koy abandonné. Loolu mën naa ne waaw, mais maa yow moom war nañoo toog wax.
Mais yow may jox.
Waaw, war nañoo toog wax. Waaw, ndaxte gis nga yëf yi changé na. Il va falloir ñu accompagner la population sénégalaise, à les sensibiliser, ñu xam ne régime bii ñëw nii, régime bi dafa ñëw pour liggéey, ñëw ñu pour yàq, xam nga. Voilà, jërëjëf, waaw.
Ndax bëri na ci ñoo xamante si nii ñi ngi wax tey ci biir xeex bi, ñoom ci lañ fekk yaayu Fatima muy xeex, nekk jigéen tamit aussi, wane ci détermination bu am solo, mosu cee reculer, mosu cee dellu ginnaaw. Ci jamono ba nga xam ne day gën a metti, ba wax gënee jafe, da doon wax. Kon duñ bàyyi ba tey ñu jàpp ne ay convocation police moo koy xoqatal wala dara, parce que lii damaa jàpp ne sax ak sant Yàlla la ko war a def, parce que bari na ay leaders yoo xam ne convoqué nañ leen, kenn yëgul ne convoqué nañ leen. Mais démb réseau yi ñëpp activé wu, te tey gis nga ñi wàcc fii tamit du foo dem di leen fa fekk. Kon boo leen fekkee rek am na loo xamante si nii moom moo tax. Te bari na kilifa yu bëri yoo xamante si nii ñi ngi ñëw démb ba léegi, presque suñu téléphone yi noppaluwut, parce que relation bi nga xam ne am nañ ko ak moom. Mais jamono moo yàqu léegi daal, bu demee ba nga xam ne ay kuluna yàq réew mi, dégager réew mi, fi réew mi nekk ñu dugal ko fa, ñu bëgg ne ñoom ñooy porter plainte ay gor yu set wicc, mooy réew mi moom yàqu na.
Kan moo ko porter plainte?
Mais lii ay kuluna lañ, bu génnee dinañ wax kuluna yi ñu ko plainte ay buruxlu maan lañ aussi. Xam nga dugg daa jafe nag, bu fekkee da ngaa bëgg a dugg ñu lay fatt ne la doo dugg, dugg a jafe. Ki nga jàpp ne moo la tee dugg, après da ngay defe ne daf la yàqal lu bëri. Mais fatt gi nag dana gën a garaaw. Yaay Fatima kese leen doon fatt, mais ñun ñëpp instant bi soobu nañ ci xeex bi, soobu ci fatt bi, incha Allah dañuy fatt fépp.
Donc amul rapport ak waxu Kairé?
Non, waxu Kairé li mu wax am na see nañ ko maam gars yi ñoo amul xam-xam, ñoo amul xam-xam. Kairé képp koo xamante si nii da ngaa jël waxu Kairé bi nga bëgg koo taf ci yëf Faat yaay Fatima bi, mooy yow xamoo Sénégal ni mu doxee, toppoo actualité, xamoo réew mi. Réew mi nag loolu dafay bari ñuy tël-tëli di wax. Noonu la patriote yi defoon ba tëj Yargasi ci kaso bi. Man loolu yàgg naa koo wax. Noonu la defoon, noonu lañ defoon ba tëj Yargasi ci kaso bi. Léegi ñu bëgg a dugal Kairé fii, dara ñoru fi ban koy màcc. Dégg nga, Kairé waxul dara, dañ ko jàpp di ko sonal ci biir central, di ko torturer, parce que li Kairé defoon, ñoom ñii koy jéem a kaas, kun jëloon sa baay yóbbu ko central, teg masse courant ci bagaasam yi, dana wax lu ëpp li Kairé wax. Waaw, da nga wax lu gën a garaaw loolu, parce que torture la. Ña def torture ba ñoom lañ war a jëli. Bu kenn sonal Kairé, waxul dara, dara waxu ko, te maa ko encouragé na ko gën koo wax, parce que kun torturé dañ koy wax. Biñ fi torturé Pape Ablaye Touré, dafa génn wax ko. Voilà, ñoom ñoo sonal nit ñi, torturé nit ñi. Pourquoi nit ñi duñ ko wax? Nit ñi dañ koy wax ba Samba di ca Demba. Mbir moomu amnistie nañ ko ba mu jàll ci leneen la. Lii beneen wax la boo xam ne ay étape la. Ñun ñii ñëpp mënuñ cee mucc, parce que ñun ñoo préféré di wax. Kon combat bii nga xam ne dañ cee sóobu, dañ leen a yàgg a wax ne li ci des moo gën a metti li ñu weesu. Loolu nañ ko comprendre, parce que ñi ñu amal affaire ay ragal lañ, ay tapet lañ, parce que li nga xamante si ni moom lañ doon xoqatale nit ñi biñ nekkee au pouvoir, loolu lañ jàpp ne moo nekk opposition bi. Loolu nag ce ne passera pas. Loolu li muy wane mooy rupture am na, changement am na. Amul benn ndaw APR boo xamante si nii ci ñàkk fayda yi masoon nañ la ci di ci jéem a indi fii ci central. Mais lii ñun dañ cee am fierté, xam ne liñ doon xeex am nañ ci ndam, ndax ndam biñ ci am mooy li ñëpp bokk, ñëpp jot, ñëpp yem ci kanamu yoon. Loolu lañ wane tey. Avec fierté lañ ñëw fii gunge si yaayu Fatima. Moo tax ñi ngi kontaan lool ci police bi ak gendarmerie. Convocation bii ñu def mooy wane ne rupture am na, changement am na. Léegi nag ñoom nañ am fulla, am fayda. Kun convoqué ci waa APR mu dem wuy ji. Biñ ñu convoqué dañoo dem wuy ji, jàdduñu fenn, làqtuwuñ fenn, fii lañ ñëw wuy si. Parce que boo nekkee ci dëgg, buñ la woowee fii doo ragal. Te nun leer na nun yaay Fatima dana génn fii, combat bi dana continuer. Ñin doon fàtt ne leen du ngeen dugg, duñu dugg, parce que duñu yàq réew mi ba pare bëgg a yoxosu duggaat ci biir yàqaat réew mi. Loolu du fi amee, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Voilà, ñu.
Continuer li nga xamante ni voilà moom mooy réaction yi. Mais en tout cas, comme ni ma ko waxee, gis nga nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy patriotes yi ñëw nañ fi, bëri nañ fi, ñëw nañ fi. Lébu Sonko wala njool bu Sonko, ñu jege Ousmane, njool bu Sonko. Mais njool, maa lay ziar.
Maa ngi lay nuyu.
Namu naa la, njool.
Maa ngi Maa ngi lay
la gis. Léegi ay manifestation laa lay gis, pour lan?
Non, xam nga Liggéey bi la, yaa ma gën a xam.
ay campagne. Mais naka Colobane?
Ñu ngi fa, ñu ngi si jàmm baax.
Mais tey da nga ñëw soutenir sa jigéen.
Waaw, maanaam tey moom daanaka ñun ñëpp ñëw nañ bàyyi suñuy soxla ak suñuy yitte ñëw fii, parce que maanaam parce que li ñuy wax rek, ma ne ki ka jar dong moo ko jar, parce que tey jii yaay Fatima nekk na jigéen bu nga xam ni non sonn na si combat bi, dañ na si lu nekk. Mais nag li ñuy wax rek, ñu ni ñu naan liñ naan ndog ndog gu wees, loolu moo am tey. Xam nga tey jii maanaam pareen saa Yàlla dina dogal si nit ki ni dinañ ko woo fii wala dinañ ko laaj lii wala dara, waaye li ñu indi yëpp xel mu dal la rek. Ñëw nañ, mais ñëw nañ ak xel mu dal, xam ne incha Allahu rabbi ni mu ñëwee woon noonu lay ñibbiwaatee bu soobee Yàlla. Waaw, di kontaan tamit gars yi fi teew yëpp, parce que xëy na lim ne si weeru koor sax moo tax, parce que ñu bari xam naa ne ñu ngi si yoon bi di ñëw, mais ñu bari tamit weeru koor bi moo leen di téye ak yenn liggéey bi. Mais daal li may wax rek, mboolem patriote fu mu mën a nekk si biir Sénégal, amoon nga maanaam jotu ñëw fii nii, parce que yaay Fatima jaral na leen ko te jaral nañu lu raw loolu. Di nga ñaanal rek mu ñibbi si jàmm ak salaam, parce que suñu yaay Fatima la. Waaw, lim ñu jaral mënuñu taxaw fii sax di ko wax, suñu biir xol la ne. Moo tax démb ba tey saa bu ma jullee maa ngi koy ñaanal, sama kurus a ngi nii. Waaw, man moom xëy na gars yi buñ ma gisee dinañ ni njool mii nangam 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 nangam, mais nit ki boo ko xamul rek, toogoog moom, fréquenté woo ko, xamoo mooy ban genre.
njool ak
Mais ñun ay nitu kese lañ, ay jaamu Yàlla lañ. Bu affaire politique bi jàllee, affaire patriote bi, affaire kii bi, ay nit lañ te dañoo am xol, dañuy yëg, dañuy yërëm. Ñun yéene wuñ kenn muy ko bokk APR rek, ku bekk feneen nag ñu lay jël di la jàpp di la tëj wala dara, wala ñu lay dàq fa ngay liggéey. Man ne yéene wu ma ko kenn. Man njool tey jii, man bu fekkee dañoo nar a jël ñu nga xam ni dañoo nekkoon APR, ah dàq leen fa ñuy liggéeyee, jël ma ma liggéey fa, Yàlla bu ko Yàlla sottal, parce que ñooñu ñu fa war a dàq jee ay njaboot lañ yor, seeni doom di leen dundal. Te man liggéey laa xam, liggéey laa lay topp, te dama am yërmande si côté boobu, di wax ne nañ yemale ñëpp rek, xam ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Tey jii bi ñuy topp, bu ñuy topp, buñ topp borom kër goo xam ne dañ koy fay salaire 150 000 wala ay 100 000 francs, nañ topp ñi nga xam ne ñoo jël milliards yi. Waaw, man njool loolu laay wax daal, nga xam ne ñun ñëpp benn lañ daal. Di leen remercier tamit si teewaay bi, yéen ñi nga xam ne yéen a yor seen télé yeeg seen kii yëpp, di kontaan si yéen, parce que macha Allah daal, man yéen ñëpp xàmmee naa leen, xam naa leen, di leen topp nag, di leen bëggee bu baax a baax. Waaw, merci, jërëjëf.
Voilà, Ndiol bu Colobane, suñu frère Mor. Mor, maa lay
Est-ce que moom mën naa wax?
Mor, te yaay Fatima, sa diggante ak moom, sa diggante ak yëpp, ñëpp xam nañ ko. Mor, waroo ñëw ba fii nga ne doo wax.
Waaw, samay wax de, waaw, mën naa seetaan. Lu may wax daal mooy.